Nee na su ngeen ko deful dana nekk fitna ak yàqute gu rëy goo xam ci askan wi lay nekk. Mu mel ne am na ko ñëw, ma jël ko. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seyda, ñu ngi ziar bu baax.
Waa, ñu ngi nangu ziar bu baax kooku.
Seyda Khady Ndiaye.
Waaye yow borom Kaolack, yow foo ne?
Borom Kaolack, ana sëriñ Mbuub.
Maa ngi leen di topp nag, àjjuma ji jot maa ngi leen di topp.
Yow xanaa sëriñ moo la yónni, sëñ boobu moo la yónni pour nga dugg xanaa.
Maa ngi nuyu Pa Ousmane bu baax a baax.
Delloo nuyu bu baax.
Seyda, ñu ngi leen di ziar bu baax nag.
Lay fay bu baax, Khady.
Dañoo bég ngir daara moo am ndam.
Daara am ndam nag, loolu dëgg la nag, wax dëgg Yàlla.
Yàlla wane na ne li waxoon ne dana leeral l'islam donte yéefar yi dañoo bañ.
Waaw.
Yàlla la tey moo wane boppam.
Waaw, wala kariha
ko doomi daara téye Kaolack.
Wallaay dëgg la.
Kon jot na nag Pa Ousmane ñu xalaat ne doomi daara mën naa nekk président assemblée nationale.
Ah waaw, mais loolu mën na nekk la.
Mën naa nekk président de la république.
Dëgg la, dëgg la.
Seyda, dara jombul diine.
De adi diine lépp di.
Fu doomi daara nekk ci réew mi, maa ngi lay félicité.
Wallaay ñu ngi lay félicité ñun tam.
Ñu ñëw nag ci seen thème bi rek, muy sëy bi ngeen di waxtaane.
Ay ca.
Xam nga Yàlla subhanahu wa taala nee na: Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba
baynahum yawma izin.
Mu ngi noonu nag.
Wala Dëgg la.
mu ngi noonu nag. Gis nga li ñuy latoo, diw géwél la, diw nangam la, du lool de, dafa gaarewul oto rek. Dafa takkul ndombu tànk rek.
Wallaay dëgg la.
Waaye gis nga bu ko takkoon mbaa nga yaakaare ko ko rek. Donte dafa àbb oto ba.
Waaw.
Danga na am nañ ko ko may moo gën mu nangam ko.
Waaw, nañ ko ko may nag, waaw, nañ ko ko may.
Kon nag nañu fexe xool li ñu yonent bi sant ñu def ko.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yonent bi dafa waxoon ne: Iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu.
Fa zawijuhu, wallaay dëgg la.
Xam nga loolu moo am solo.
Dëgg la.
Nañu xool ci jikko ji. Nañu xool ndax am na diine.
May xale yi te gunge leen.
Waaye gis nga bu amee diine am jikko ju rafet.
Waaw.
Bu la yoree dana la yor yor bu rafet.
Wallaay dëgg la Njaay.
Waaye bu fekkee ne nag jikkoom dafa ñaaw wala ak ku mu mënti doon, bu la yoree du rafet.
Dëgg la.
Ndax day jàpp alal ji mu def ci yow, loolu la lay xoolee moom.
Wallaay Yàlla bu mu joxe nag can gu bari tey nga dee.
Te yonent bi lu waxoon, sëy bi gën a am barke mooy sëy bi can bi gën a néew.
Bu la joxee ay millions boo duggee tey nga dee.
Ba tey nga dee, ndax ay mbokk yi sax ci boppam ñoo la dul may jàmm.
Billaay dañoo def ci yow ay millions lañ def ci yow lañ lay wax.
Ay mbokkam dañuy xool ci koo ci jox vaccin mu ne mënoon na maa jox jas ne ndax sama càmmiñ am na ko.
Waaw, te jox la ko lu doy bi ñu koy takk.
Kon mu ngi noonu, kon mbokk yi ñu bokkal Yàlla.
Wallaay.
Buñ buggee noppalu daal Seyda, xam nga nañuy def.
Nu ñuy def?
Nañ dox doxinu lislaam.
Dëgg mooy dëgg.
Xam nga dañoo dem ba réer.
Waaw, dañoo réer nag fi mu ne.
Mais yonent bi lan la waxoon ci ajam gu mujj?
Salaatu wasalaam, waaw.
Bàyyee naa leen ñaari mbir.
Waaw.
Bu ngeen réeree na ngeen ca dellu.
Waaw.
Muy téere Yàlla bi ak samay xadis.
Wallaay dëgg la.
Comme nag dañoo réer. Ñu bañoon a dellu ci Alxuraan ak xadis, Yàlla moo ñu ca delloo.
Dëgg la.
Jox ñu nag doomi daara, kon nag war nañu fàttaliku Yàlla.
Dëgg la.
Kon na ngeen xam ne bu ngeen ma déggut, bu ngeen ma déggee, chaque jour maa ngi leen di suivre.
Wallaay Njaay, wallaay Njaay.
Maa ngi sant ñëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Suñu xol sedd na lool bu ñu la déggaatee.
Waaw, maa ngi suma xol nag ci yow la gën a sedd nag. Dama ñàkk sa numéro ndax dama changé téléphone rek. Daal di sa numéro ba daal di rëcc.
Soo duggee seen TV l'officiel bii nii.
Waaw, incha allah.
Di nga gis sama numéro ci biir incha allah.
Seydina Ousmane boo sama mbokk Kaolack la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla gën a maye ndam. Waaye may ko diine nag.
Amiin, jërëjëf Njaay.
Ah, ñi ñàkkit nag xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xay ñaar.
Waaw, wallaay dëgg la.
Gis nga Sénégal a gañe rek.
Dëgg la.
Dañ doon wuti pour defaral ñu. Kaay ma defaral la nag, bu ci meroo, bu ci mere kenn.
Wallaay kenn ñàkkut.
Kon nag kenn ñàkkul, kay defar, demal ànd ak moom ngeen bokk defar.
Wallaay mu gën a neex.
Kon ñun waa Kaolack yëpp nañu ànd defar, ànd ak Serigne Mboup.
Wallaay jërëjëf Ndiaye.
Muy doomi daara rek, damaa sant nag bu wér a wér.
Kontaan nañ bu baax Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda, jërëjëf.
Soxna Khady ñu ngi koy nuyu fële ca Kaolack. Adja Fall maa ngi lay nuyu bu baax. Yaa li ma géey borom conférence bi la 19, yaa li ma. Yaa li ma le 19 la conférence am.
Benn barak.
Benn barak, waaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Benn barak, yaay Seyda Hafsa, yaay alquran.
Wallaay ndeysaan.
Le 19 la yaa li ma, kon ñu ngi koy wàcc. Waaw, mu ngoog soxna Khady. Namoon nañ la bu baax Ndiaye, kon mën ngeen a continuer rek daal di ñëw ndeysaan, di leen bégee bu baax a baax. Soo fa yaa ngi bëgg a dugg nag, daa mel tey téléphone bi maam da leen a kii daa xaw a dëgër ah, mais xëcc leen rek, xëcc bu d'accord rek incha allah dina. Ousmane. Maa ngi dégg benn waaye mu ne am na bi muy takki jabar dañ ko laaja laaja laaj Xadi sax moom ma fàttali loolu. Dafa joxe lu bari. Waaye actuellement ni may waxee yow, ndaw si mi ngi dund loo xam ne sëy bi da lay leer ne waa ji Saa bu xalaatee la mu joxe ci sëy ba rek, xol bi na tàng, ndaw si dina ko dund ci kër gi.
Ndeysaan.
Mu mel ni jigéen ñaa ngi dund yu mel noonu. Te ay waajur yu bëgg ñoo la ko teg.
Ñeppi gémmiñ. Bawal boo fa demee.
Bawal.
Dañuy laaj ba laaj la ñeppi gémmiñ.
Luy loolu?
Ñeppi gémmiñ, waaw, bu ñu xëyee indi ndékkee naan bala ñoo ñeppi suñu gémmiñ ñuy jox dara. Ñeppi gémmiñ. Bawal am na di takkee.
Balaa ñuy wax.
Waaw, ñu jox lañu suñu ñeppi gémmiñ, donc ñeppi nañ ba pare nag, bu ñeppi doon duñu wax. Jox lañu suñu ñeppi Waaw, ñeppi nañ, waaw.
Ñeppi nañ ba may la soxna si. Mais léegi xoolal loolu rek.
Indi ndékki li.
Waaw.
Te naan dañuy ba dañuy ñepp suñu gémmiñ duñu wax, ñeen ñepparte suñu gémmiñ ñu jox ñu xaalis ñu soog a ñeppi gémmiñ.
Bayu ndijaay, bayu bàjjen, bayu jàkka, bayu dañ lay laaj laaj ba nga xam ne après mer nga ciy jële yow.
Nijaay bu bëggee béy di ko jënd ji.
Wax dëgg Yàlla.
Bëyu nijaay, bëyu bàjjen, bëyu nangam, bëy laaj laa laaja.
Finalement sa xol day tàng yow ndaw si bu ñëwee.
Li nga war a teralee soxna si sax doo ko yor, dañ lay laaj lépp.
Oh.
Bu soxna si ñëwee nar a dund ci. Moo tax Soxna ni may na xaalis bëri.
Souffrance. Waaw.
Ceetal ceetal gu bëri.
Waaw.
Soxna si mën naa tëdd ay sëngal 3 at ci sëngal.
Luy loolu?
Sëngal day taxaw nii rek, benn miir bu taxaw ñu daaj zeng mu wàcc këpp ko, mel ni benn ngunu lay nuru rek. Waaw, wala ñu def, wala ñu teg sàkket, teg jën, ay jën ba kii teg ci benn zeng fa muy tëdd na la lenn la mu def alal ca takk ga, la mu def alal ca céetal ga, tabaxal na ndaw si fu mu dëkk ba tabax salle de bain ci côté bi. Mais tabax fi nga dëkk ba tabax salle de bain, teg ci lal bu rafet, mais gëntu doon farata nga daj lu la ca céet ga. Te buñ ko fekkee fii wala lii bu xëyee Xëyee tas wala nawet bi xëy ndox dugg ca biir wala mu yàqu nag.
Tas. Néeg ba.
Buñ xëyee nan xoolal fu mu ko dugal.
Laay.
Fu mu ko dugal amu ko, dañ ko laaj moo tax amu ko.
Dañ ko laaj, wallaay dëgg la Guèye.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa Seyda, ñu ngi lay siyaar.
Waa, ñu ngi lay fay.
Mor Diop la Brikama, Mohamed Diop Brikama.
Brikama.
Ñu ngi jërëjëf.
Mor Diop waaw.
Mor.
Brikama.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Mor.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek.
Diop, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax.
Ñu ngi lay bégg.
Fan yi dañuy taraay ba sonn mais duñ leen mën a dugg.
Waa, téléphone bi moom yenn saa yi moom mu ngoog.
Loolu moo tax, mais siyaar nañ leen bu baax di leen ñaanal jàmm.
Ana waa Gambia? Ndeysaan. Allo.
Seydina Ousmane, li nga wax am na solo de, wax dëgg Yàlla man de wax dëgg Yàlla maa ngi sant sama goro.
Ma ne Gambie seen capital nu tudd?
Bi may ngoro moom. Wane na wane kilifa trop, wax dëgg Yàlla. Laaj ma lenn loo xam ne moom dem naa ba sama xol bi di naqari, wax dëgg Yàlla. Moo tax gars yi moom li nga wax dëgg la de, am na ñoo xam ne dañuy ngoro ba jël sax pour ñu ceetale dafa nekk problème.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moom day am wax dëgg Yàlla, mais siyaar nañ leen bu baax di leen
Ñu ngi lay ziar baax sëñ Mor.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Diop ñu ngi koy nuyu Gambia, macha Allah. Zeynab Lo ne Zeynab mi ngi xëcc ndeysaan.
Gambie capital ba.
Capital ba mooy nu mu tudd?
Waaw, fàtte naa dëkk ba.
Daam ku ñëw maam ma jël ko.
Sama nijaay ju baax la, Ablaye Doucouré fa la nekk.
Daa mel dafa am ku ñëw. Allo allo, dem naa wala mi ngi ci ligne bi? Allo.
Voilà.
D'accord, bu ñëwee rek incha Allah ñu jël ko ndeysaan. Soppi yi dañuy bëgg a dugg daal di waxtaan ak ñun.
ñu bëri ñu fay seraan. Ablaye Doucouré sama nijaay mu ne mag ñu fay seraan bu baax a baax.
Ñu ngi ci yoon bi de. Fan ci Gambie?
Gambie capital Ablaye Doucouré.
Nan la tudd? Doucouré.
Sama nijaay ñu ngi koy ziar bu baax. Waa Fara Feñe sama tante may mën a Doucouré.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sama yaay Fat Sarr. Poste Kër Ayib. Sama tante Fatou Mbaye di ziar waa poste Kër Ayib ñëpp.
Man maa ngi nuyu waa Ziguinchor, xam nga war naa leen defal conférence le 1er février.
Waaw.
Waaw, war naa leen defal conférence, maa ngi leen di nuyu. Dafa mel ne am nga ku ñëw de maman, mais yegg seegul de. Ay ca ñu wëyal rek, bu ñëwee ñu jël ko.
Rek goro nga boo amul goro bu baax.
Goro dafa am solo.
Goro bu amul Matul kilifa.
Ousmane. Dëgg la.
Goro bu amul benn, am na xam ne ngay ñëw di takk si ñoo laajal jigéen ñi. Saa bu ne la laajal jigéen ñi tey nga dee. Naroo am soxna.
Waa tam.
Loo am dana fa yam.
Dem na.
Laajal jigéen ñi.
Waaw.
Goro ba mu yiliful këram.
Mais ñun suñu bàyyi lu ñu xamoon Ousmane. Boo ñëwee ñu ne la joxeel ñeent ak terrasse, pare nañ ci.
Jeex na.
Après la ngay def. Yow yaay jël la sedd sa xol. Nga may ko te jigéen nag Ousmane. Nañu waxante dëgg, jigéen dara jomb ko.
Waaw.
1 milliard, 2 milliards nga jël ko jox ko jigéen. Jigéen mérito na, maanaam jigéen jaboon sax kenn dafa amul njëgam. Waxuma la ak ja baax. Parce que ki nga xamante ne nii mooy nekk ci kër gi. Boo xëyee dem nga. Mooy ëmb, mooy wasin, mooy togg, mooy fóot, moo lay gérer kër gi. Ak teraanga ji nga xam ne moo ci nekk, soo amee coono boo ñëwee ci moom nga koy wàccee. Kooku kenn amul fayam.
Li problème mooy nu tudd nduggee la nga am ngay nduggee marché.
Waaw kay, weddi ma loolu.
Yow Yaasira bu amee ñeenti doom yu jigéen.
Waaw.
Pape Ousmane doon milliardaire. Ma ñëwee mën naa takk sa benn doom may ko 2 milliards.
Waaw.
Ndax jaral na ma ko de, 2 milliards sax tuuti na.
Dëgg la.
Waaye na sóoraale ki ma takk, Aïcha mi ma takk.
Waaw.
Fatou mi rakkam.
Waaw.
Mën naa am ku ko may 200 000.
Mën naa am ku ko may sax 100 000 francs.
Te loolu la am.
Waaw.
Léegi nag kooku buy takk si nag dañ naan ko ah Pape Ousmane 2 milliards la maye de.
Waaw.
Dama def pere ca banque ba joxe 5 millions.
Déet.
Moo xaw a tane.
Moom ci boppam sax moo naan du ma sëyee koo xamante ne nii daf may jox lu yées liñ jox sama mag. Maanaam lu ëpp lu ëpp lu ëpp lu ñu jox sa moo tax gisoo li xew ci réew mi.
Heure am na heure am na.
Gisoo li xew ci réew mi? Damay wax ne parfois ñun ñi nga xam ne xëy na sax ñi ngi ma jël ki ci téléphone yi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kii ñu koy wax Mouhamed Lamine Tambédou, mooy koolee Gambie.
Yaa ngi wootee Gambie. Gambie Gambie nag mënuñu leen a fay franchement.
Maa ngi wootee Gambie.
Macha Allah.
Ay waay, dem na. Ay waay, waa Gambia nag war fakal la, ñoom seen TV moom doon koo bëgg moom.
Wallaay ndeysaan.
Gambie moom gàcce nga la ma, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Mu mel ne téléphone yi moo xaw a kii rek, mais gars yaa ngi nii bëgg a dugg. Dafa am ku ñëw. Allo. D'accord, bu ñëwee rek ñu jël ko, Ousmane.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ngi woon, ñi ngi am, ñi ngi ci fu am solo.
Fu am solo.
Waaw. Ayca.
Ñi ngi fa am solo. Waaw. Sophie Faye, Sophie Faye ca Sophie Ndiaye. Ca Tivaouane Peulh.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi seetaan, cousine Mamadou Faye la, maire Ourour. Fi am solo mooy mbirum wërsëg.
Waaw.
Nit ñu bokkuñu li ñu war a am.
Loolu ci la ñu nekkoon. Ma ni parfois da ngay gis ci réew mi.
Waaw.
Tey li ñu waroon valoriser mooy waa ji 10 000 francs la ma jox. 2000 lañ ma jox cat.
Wallaay ndeysaan.
Ma ñëw toog ci télé bi ni 2000 lañ ma jox sama mariage. Nga xam ni xale yi dina nekk benn loo xam lu ñu war a roy la. Te yaakaar naa ne tey loolu ñi nga xam ñoo exposé wu nekk ci kanam, loolu ñoom ñoo ko waroon, rôle boobu ñoom ñoo ko waroon jouer ba nga xam ne tey suñu rakk yi nga xam, parce que man tey Ousmane, su nekkee am na ku mu ñëw taxi jox ma 10 millions. Man am naa rakk bu góor boo xam mi ngi ci kër gi. Góor-góorlu, amul dara. War na dem takki jabar. Te amul 10 millions yu mu fa yóbbu. Donc war naa ko mën a xalaat, keneen xalaatee noonu, keneen xalaatee noonu, ba nga xam ne am na loo xam duñ ko exposé carrément, ba nga xam ne dafay jur fitna ci réew mi. Nga gis koo xam day dem dóori, jaral ko mu am ay 5 millions, may naa jigéen 10 millions, may naa jigéen 20 millions. Après sëy boobu 2 fan 3 fan mu tas, ndax yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, sëy bi nga xam moo gën a néew can moo ëpp barke. Xoolal Sayyidatuna Fatima ci luñ ko mayee.
Wallaay ndeysaan.
Doomu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal ci jëkkëram amul woon dara, Aliyun bun Abi Talib. Nga xam yonent bi nee na ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha. Man su ma dee ville xam-xam, mais balaa ngay dugg ci ville boobu, ci Aliyun ngay jaar. Bëggoon ko loolu, mais bi mu koy may Fatima, mu nga mën ni tey bàyyi président yi, yonent bi mooy bàyyi président yi, mooy bàyyi ñëpp. Mooy ñëpp, mooy moom moo tax Yàlla bind ñëpp comme ni ñu koy waxee, mais dafa jël doomam bi nga xam daf ko bëggoon, daal di koy may Aliyun mi nga xam ne amuñu dara. Yonent bi mës nañoo fekk bett leen ñoom ñaar seen néeg, fekk Fatima bi mu jógee lax bi dafa takk ci basang doomu yonent bi, takk suuf, takk basang doomu yonent bi. Ah, te yonent bi xamoon na loolu. Fatima mës na jógee këram ñëw ci papaam, ni ko: "Papa, xoolal sama loxo yi ni mu woowee." Waxuma la doomu sëriñ de, waxuma la doomu président, doomu yonent ci Yàlla Muhammad laa lay wax, nga xam ne képp kuy nooyi moo la gën. Fatima ñëw, mu ne yonent bi: "Xoolal papa, xoolal sama loxo yi ni mu woowee. Dama dëbb dëbb ba sama loxo yi dagg."
Wallaay ndeysaan.
Te booba yonent bi bu ko neexoon daf koy booleeg ñoo xam dañ koy aj. Waxuma la dëbb, dañ koy aj di ko boot. Man de su ma ko fekkee woon, man su ma ko fekkee woon, bu ko yonent bi waxul, man dinaa dem di boot Fatima man, ndax mooy doomu yonent Yàlla Muhammad, dama koy boot, moo ma gën.
Wallaay ndeysaan.
Mais loxo yi wow ba mu ne yonent bi: "Xoolal sama loxo yi ni mu wooyee papa. Papa, utal ma ko may dëbbal." Papaam ni ko: "Dama demal, demal, danaa la jox loo xam te nii moo gën ma jox la jànq boo xam dalay dëbbal."
Wallaay ndeysaan.
Del wax subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar. Xoolal lii, doomu yonent bi laa lay wax. Kon yaakaar naa ni tey sëy bi lu nekk mën na cee war a mën a am. Lu nekk war na cee mën a ñu bàyyi alal ji nga xam ne Ousmane vraiment moom la ñu jiital ci sëy, ba nga xam ne am ñoo xam dañuy bëgg a sëy mais duñu mën a sëy, am ñoo xam dañuy bëgg a takk mais duñu mën a takk. Kii mooy doomu diw, kii mooy, te ñun ñëpp ay ca gojju ga la ñu jóge. Da ngay gis xam ca àll ba lay jóge, ñëw Yàlla tijji la benn, non non, duma sëy ak mbasana
darkaal. Te leneen amaan na ci, leneen amaan na ci. Gars yi ñu ngi takkee alal, teraanga, macha Allah, mais teraanga ju bëri ngay dégg ci takk yi amul, dóor la ay dóor.